Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lamb Diaspora. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaltu Moustarchidine wala Moustarchidaat, di ko nuyu, di ñaanal suñu capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, ah Alba. Tey nag nekkul pour une première fois di bëggee nag suñu gars yi fekk yëpp. Waaw, gars yi Marley yëpp ñu ngi leen di ziar. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu bëree ci combat am le 14 janvier ci diggante moom ak Sokh. Mu nekk combat boo xamante ni pendant, avant et après bari na coow. Marley, kon ni ko Lirou Diane di waxee rek, moo aay ci luur, mais keroog moom luur bi moom yaa aay ci luur, mais luur bi moom mooy loolu. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Fatma Dia, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan, xam nga, accident yi am, Yàlla na ko suñu borom yemale foofu. Waaw, tey ñi si génn àdduna, Yàlla xaare leen àjjana. Ñi nga xamante ne ni ñoo si am ay blessure, Yàlla wëral leen. Waaw, ñii ñaan daal soog yi yem foofu daal. Waaw, di wax ne sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf.
Léegi dafa mel ni am loo xam te ni phénomène la, mënuñu ci dara. Nabi, gannaaw nag ba mu nuyoo, Marley ak Sokh, Géejawaay Pikine.
Waaw, mais Géejawaay Pikine dër bi la. Géejawaay Pikine koo xam-xam ne, xam nga, làmb la rek. Waaw, après bu weesoo làmb jeex na waay.
Marley, da nga jël Sokh, Sokh jóge ci défaite. Marley, pour moom adversaire c'était tout un problème. Mu jël Sokh, wax ci bari, ñu ne Marley lan moo tax mu jël Sokh, Sokh moo ko gën a diis, ñu ne Marley moo ay ci luur. Sa diggante ak Sokh, combat bi.
Waaw, non, man maa ay si luur, loolu dafa leer nañu. Xam nga, Sokh bu ñëwee per dogal téeloo ko boppam tamit, mu déglu conseil boobu, man mënuma si dara.
Kan moo la wax Père de Gaulle moo ko teel?
Non, si moo ko téeloo boppam, moo tax bëriwul. Ñun ay xale lan, comprendre nga? Booy xool, jël naa fa ay risques yoo xamante ne nii sax def naa ko fa te waruma ko fa woon def, ndax dafa téye boppam. Ndax am na loo xamante ne bu demee ba am ñu topp sa ginnaaw, faaw nga taxawaat, xam nga, reculer tamit, doo saax-saaxe sa combat, voilà.
Mais Marley, sa combat ak Sokh, bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy ci biir combat bi, dañoo gis yéen ñaar da ngeen a communiquer, jaay seen combat. Marley ne combat bi moom Sokh di ko diriger, Sokh ne bu arbitre bi sifflé dina la corriger. Ñu gis waa daf lay jaay doole. Ñu gis seen communication. Marley, lan la ci jubloon? Est-ce que ba nga dalee bëre ba tey am nga dayoo bu mel ni Sokh?
Waaw, mais bi ma dalee bëre ba léegi, ay poids lourd rek laay bëreel, comprendre nga? Xaj na li mu bëggoon may naa ko ko, mooy dajale, ndax dafa ne woon bu arbitre bi sifflé, bu suñu yaram yi laalantee rek mu yóbbu ma top 5, dama koy jaay doole. Ma xamal ko ne ko man si suma àdduna góor du ma jaay doole, te góor balaa ngaa xam ndax ëpp nga ko doole sax nga jàppanteeg moom, comprendre nga? Moom nag champion la, ndaanaan la. Lamb moo baaxee woo noonu, da ngay signature taxaw wax sa adversaire su ma la jàppee nii laa lay def ak nii ak nii. Lamb la daal, bëri nañ bis boo xamante ne nii, xam nga, waaw, la fa waroon a xew moo fa xew, la fa waroon a am moo fa am, ndax bis bu ne ak la ca war a xew quoi. Man noonu laa ko jàppee.
Dinañ ñëw foofu, mais avant ci biir géew bi ba tey dama bëgg ñu waxtaan bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci biir combat bi. Marley, da nga voyager, c'est pour une première fois Marley voyager dem entraîner. Est-ce que nekkul luur bi nga war a dajeel, il faut Marley yokk poids? Ndax gis nañ ni fii nii peut-être am na lu ne, mais Maroc lan moo la fa yóbbuwoon? Pour yokk poids wala pour yokk lex wala pour pikiru wala pour jël doom?
Non, Maroc li ma fa yóbbu woon entraînement la rek, comme fii rek, parce que lenn dong mooy différence bi, mooy boo jógee entraînement di nga mën a récupérer par rapport ak fii, parce que boo jógee entraînement amoo foo jëm, da ngay ñëw, xam nga, dugg sa biir néeg, lekk, Tëdd récupérer, loolu ko nga mën, mais bu dee fii la mënoo ko. Comprendre nga? Fii xam nga rek sama gars yi fii, xam nga xër yeeg. Waaw, gars yi dañoo xër, xam nga. Waaw, terewul tamit li ñu bëgg mooy sama avancement rek. Comprendre nga? Mais Maroc li ñu fa uti woon mooy liggéey rek, te buñ ñëwee fii tamit moom lañ continuer. Comprendre nga? Combat bi daf ñu jaral moo tax ñu génn si, daf ñu jaral moo tax ñu rey suñu bopp. Comprendre nga? Combat bi dañ ci daj ay coono yu métti, wallaahi dañ ci daj ay coono yu métti, def ci xaalis bu bari. Wóor na Serigne Touba, xaalis bu bari lañ ci def.
Dañ cee def xaalis bu bari, mais gis nañu Marley nag da ngaa mën a tooñ. Waaw, ndax Sokh dafa demoon Maroc entraîné combat am ak Franc. Léegi la moo tax nga tooñ ko dem xam nga ay coach sam quoi nga koy récupérer quoi?
Non, récupéré wu ma ko. Xam nga foofu maanaam dafa nekk salle yoo xamante ne City Club la tudd. Léegi salle bi dafa am, par exemple dafa am Pikine, am Guédiawaye, am Parcelles, am Grand Yoff, maanaam benn lobby bi la quoi. Léegi boo ñëwee inscrit fii 2000 dirham la, 120 000 la quoi. Carte bi boo paree salle bu la neex mën nga fa entraîner. Comprendre nga wax ji? Parce que ñoom ñoo bokk ki leen moom quoi. Mais nag Rabat ak yeneen dëkk yeeg yëpp dafa am. Mais man fi ma nekkoon Casa ak salle boobu moo gën a jege quoi. Mais moom salle bi ma doon entraîner, moom salle boobu la nekkoon, parce que moom Casa la nekkoon moom it.
Mën a tooñ, yaa ko fekk salle.
Non, tooñu ma ko parce que man maa dem Maroc, moom après demul, Gambie la dem. Parce que moom moo njëkkoon foofu, xam nga. Waaw, mais tamit liñ dañoo demoon liggéey rek, waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ba ci combat bi, di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ko féliciter. Marley, Balla Gaye dafa bëreeg Boy Niang daanu, jour waaw Sokh mi ngi fa, Marley mi ngi fa woon. Marley yóbbu ay jooy, Sokh yóbbu ay reetaan. Ñu ne jour ba nga jógee si combat boobu noonu, li nga doon liggéey da nga koo gën a yokk malgré temps bi kiwul. Mais Marley ba mu jëlee ci combat boobu noonu, da nga am loo xam benn pression boo jëlaale ci stade bi, wala ba nga ñëwee ba nga tëjoo sa nekk sa ruq man ki naa dafa am loo xam te ne daf ko da nga koo gën a yokkaat?
Waaw, xam nga comme ni nga ko waxee, dañoo jógee si benn combat boo xam ne li si xew ñëpp gis nañ ko, te dañ doon ñaan Yàlla ndam, Yàlla may ko Boy Niang, ñu sante ko ko bu baax. Mais terewul bi ma ñibbisee tamit daf ma gën a motiver, xam ne li ñu dal Pikine duñu fa dalaat.
Kon defetu Balla Gaye bi moom moo tax tamit moo la gën a motiver.
Moo ma gën a motiver, comprendre nga? Parce que après Géejawaay bu ñu daanoo rek dina am beneen méthode boo xamante ne ni xam nga, voilà, da ngay ree ba tas quoi. Waaw, moo tax tamit ñu ñëw wane fulla ak fayda, wane jom, ku ñu xool xam ne bis bi dañ ko bëgg.
Bis bi dañ koo bëgg. Mais Marley ne Marley, ku xool Marley physiquement dafa mel ni gars yi neen Géejawaay dañ la surcharge woon de trop, pression bi dafa bari woon si sa bopp.
Non, pression bi bariwul sama bopp sax, parce que man yàgg naa bëre, comprendre nga? Man miin naa bis bu mag, façon bis bu ne bëre naa ko. Xaj na bis boobu loolu moo si waroon a xew. Sokh jàmbaar la, champion la, comprendre nga? Waaw, li ñu war a bëre bëre nañ ko. Tey li Yàlla dogal, man mënu ma si dara, moom mënu si dara.
Ok.
Waaye
bu ñëwee ci bëre bi, ah, su ma juumul Marley 18 combats la def, ah, su ma juumul, ah, 18 combats la def.
Maa ngi si 13 victoire.
Mais 18 combats nga.
Non, du 18 de, parce que maa ngi si 13 victoire, 6 défaites, benn match nul.
Soog a match nul.
Waaw.
Donc 18 combats nga.
18 wala 19.
Ah.
Du 19 ah.
18, entre 18 19 ba tey benn.
18 19 rek.
Ñu gis ni ba arbitre bi sifflé, Marley da nga waxoon kenn du la diriger. Sokh pare ma Marley da nga ay ci luur, ah, arbitre bi sifflé mel da ngaa changé waat avis de.
Kenn dirigé wu ma de. Wala yow seetaanoo làmb yi.
Marley maag yow ñoo jàkkaarloo.
Arbitre bi dafa sifflé, ma taxaw dagg leetoo bi, ñëwul, ma tàllal ko loxo. Comprendre nga? Tàllalaat ko loxo, kër soom naan ko bul dem. Yaa ngi dégg? Ñu taxaw daw jàppante, mu dajale moom li mu am. Li mu am mooy li gën a neex mooy dafa jàpp gauche, jàpp droite, téye ba mu dëgër. Ñaari côté. Te man téyewuma dara. Mu daw ëñ zongale, xam nga. Waaw, xam ne foofu mënul baax, mu taxaw areeraat, ma daw, waaw, dóor rafaal, daw jël ma it dàq caxabal yoo xam ne sax teguma ko fenn.
Mais gis nañ ne après à un moment donné ba nga def am na benn curuxu ba nga def.
Waaw.
Xam nga sawaay dafa diisoon.
Non, boobu dama def faux pas, parce que boobu jël naa tànk bi, Ba pare non, tànk lu mu tànk, dama la wax benn affaire, lu mu diis diis diis, xanaa nga jëlee ko fii mooy tax nga yëg diisaay bi. Mais boo ko jëlee fii si suuf, diisaay mënoo ko yëg, te suuf laa ko jëlee. Mais dama def faux pas moo tax mënu ma continuer. Comprendre nga? Mais bu doon def ma faux pas boobu, ci ginnaawam laay jaar. Voilà, mais foofu tamit après xam nga moo ma def faux pas ba pare jël risque di dem, waaw.
Combat bi ñu gis ci amateur yëpp dañ ne c'est décevant. Fa ñu seetlu woon Marley ak Sokh, gisuñu leen fa. Li gën a surprendre gars yi mooy promoteur bi nga xamante ne moo investir xaalisam dugg ba ci biir géew ba nga gisee Makan dugg ci biir géew bi naan leen bëre leen, lan leen wax foofu?
Waaw, mais Makan dafa dugg si rek, xam nga, pour bëgg ñu bëre, mais tamit man dama ne ko bëre ñaara koy def. Waaw, comprendre nga, xaj na bis bi comme li ma bëggoon mooy ñu bëre te bëre nan.
Ok, jàpp nga ne bëre ngeen?
Non, bëre nañ kay.
Marley bëre na, bëre woo leen nag Marley.
Ñu bëre 25 minutes nga ne bëre woo leen, xeex, dóorante, def lu nekk foofu nga ne yow tamit war xanaa ngaa bëggoon ñu fanaan ci stade bi.
Yéen a fa fanaan loo seen bopp.
Non, bis yow xanaa temps bi kon bu doonoon 15 minutes mu gën a doy waar. Kon ñaata mbër yu mag nga fi gis ñu niil? Bari na.
Mais da ngeen yéen da ngeen di jàppante rek, puusoo leen paasoo.
Dama ne mbër yu mag yi nga fi gis ñu niil bari na, te terewul ñun suñu bis niil bi ni mu demee dañoo bëri de.
Bëri ngeen.
Taxaw ñu nekk foofu di leetoo, dóorante wuñu, jàppante wuñu de, dañoo bëre bëre bu metti waay. Mais mënuñu faa nekk tamit ñëw di xam nga yàq suñu combat, xalaatuñ ko sax. Waaw, mënuñoo toog mbooloo nekk suñu ginnaaw ñu ñëw di jël risque. Boo xoolee am na sumay combat yoo xamante ne nii li tax ma ñàkk ko sax mooy damay ñëw, adversaire bi réservé boppam, du def dara, maa fay nekk di def lu nekk, di def lu nekk ba may daanu. Loolu tamit du man kese maa war a def, adversaire moo war a bëreel, moom dafa war a def. Voilà, loolu laa bàyyi quoi, boo bëggee dégg-dëgg.
Da nga bàyyi soq soq.
Non, damaa bàyyi, maanaam xam nga man kese man maa war a def, déedéet, ki may bëree dafa war a def, parce que mun na juum ma daan ko, man mun naa juum mu daan ma. Làmb noonu la quoi, waaw.
Lamb ji jeexee par avertissement, Sokh nga daanee ko par avertissement, ndax daan moom daan la rek.
Daanu moo ko de. Dañoo niil.
Da ngeen ni Ko daanoo?
Dañoo niil, waaw. Non, daanu moo ko, dañoo niil.
Ndam demul, ndam dikkul.
Ndam demul, ndam dikkul, dañoo niil waaye.
Arbitre bi kan la yëkkati loxo?
Ñun ñaar ñëpp la yëkkati suñu loxo, loolu mooy match niil nii, yëkkati suñu loxo mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Ak kontaanoon nga ci nii?
Non, kontaanuñu, mais loolu moo waroon xew si bis bi. Kontaanuñu de, parce que man bu ma li ma fa indiwoon mooy ndam, mais kontaanuñu, mais nag dañuy sant Yàlla rek te xam ne loolu moo sooroon am. Non, loolu moo faroon am sax, waaw.
Noonu la fa demee.
Ñun daal lu ñu war si bis yëpp def nañ ko. Waaj nan ak ñi ñu war a waajal, ànd nañu ak ñi ñu war a àndal, lépp lu war si bis bi def nañ ko ba promoteur bi merul si ñun.
Mere na leen kay, ndax mere tax mu dugg ci géew bi.
Merul de.
Mere na leen kay.
Barki Serigne Saliou, merul.
Ah, ci bu dee ci côté mobilisation moom, macha Allah.
Waaw, yow dama ne Munul mer.
mer na nag, ndax da ngeen a waroon a.
Eumeu Sène Lac de Guiers barki dee moo Njaay nii luñu.
Mais yéen ay boy ngeen.
Modou Lo Lac de Guiers nii luñu. Ay booy lan, booy mooy lan? Ñoom dañuy pare suñu seen combat, ñuy pare suñu combat, amul booy de, fu ne fi ñuy dugg rek la ñuy dugg.
Ñoo bokk lu ñu dagg licence.
Mooy loolu de. Laa yow Fama.
Ci yow.
Laa.
Ba ngeen match nul, ñu gis Sokh, bala ñoo ñëw ci adversaire yi, ndax liñ dese ci temps jeex na. Sokh ñëw plateau toog, mu def benn déclaration boo xam te ni kenn rafetlu ko ci àdduna, même yow sax gis nañ rafetluñ ko. Mu ne bàyyi na bëre, nee na Marley taxul ma ne bàyyi naa bëre, mais li tax commencé woon na di expliquer sax, mais am na ay raisons personnelles am. Loolu lan nga ci wax?
Non, loolu ànduñu si ak moom, parce que Sokh champion la te mbër la boo xamante ne it day neexal bis. Koñ bi mu dëkk bëgg nañ ko, xaj na làmb lu ñàkk yenn yi, mais bu mu taxaw bàyyi, bu mu taxaw di indi yeneen, na taxaat maanaam tubayam rek, sol ay dàllam, dugaat ci mbeex mi, xam ne làmb moo tëddee nii. Àdduna sax laay wax, ndax lépp loo nekk di nga ci am lu neex, di nga ci am lu naqari, mais lu naqari bu ñëwee da ngay indi si lu neex li ñëw teg. Comprendre nga? Te xam ne Yàlla moo tracé noonu àddunaam. Mais boo ñëwee rek yaa xam nag, ndax ku nekk yaa xam sa matulal, yaa xam, xam nga tey li la metti, mais dëxëñal rek nga téye. Moom champion la, ñu ngi koy ñaan bu mu bàyyi, na téye, xam nga, te xam ne làmb nii la, ay xale lan rek. Waaw, li ñu si dugal mooy dimbali suñuy waajur, mooy dimbali képp koo xamante ne nii sa wërsëg mi ngi si ñun, ñu dimbali la si. Loolu kese la, mais amul leneen, ndax tey li ñuy fayeeku ñun du ñun kese ñoo koy lekk. Waaw, li ñuy fayeeku dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Kon tey Sokh bu toogee fayeekuwul loolu, Am na ñoo xamante ne nii yaakaar nañ ci moom. Comprendre nga? Ñooñu kon xam nga rek tamit day xaw a métti quoi. Na ñëwaat góorgóorlu te xam ne làmb nii la. Waaw.
Message bi am na solo. Gannaaw nag ba ngeen match nul ba tey, yaa ngi ci sa li nga xamante ne moom mooy sa yoon. Ndax Marley gis nañ ni kii yi yëpp macha Allah, di ñaan Yàlla bu gën a yokk. Gis nañ ni Marley fi mu nekk. Marley say adversaire potentiel. Gis nañ nag dimanche làmb am na. Mbër yi ñëw nañ. Wane nañ seen bopp. Marley fu mu jëm?
Waaw, mais fi ma jëm yéen xam ngeen ko. Laaj naa la ko yow.
Foo jëm? Man damaa xam ñoo war a bëgg lamb ji séeré bi métti bi gars yi di kur.
Man yow gënuma laa xam làmb de. Gënuma laa xam làmb benn yoon.
Marley foo jëm rek ngay lamb sa dënn bi, lan lu xew?
Non, dama sot.
Non, question.
Waaw, yow gënuma laa xam làmb. Comprendre nga? Yow xam nga làmb bu baax, ñi ma war a bëreel yow xam nga leen.
Waaw, comme ñan?
Laaj naa la ko.
Marley ka la war a bëre? Damay teg micro bi de.
Waaw, yow kii bàyyi ko foofu rek.
Ñeme nga sax.
Non, man.
Bopp mbaam.
Man aw ma mbër boo xamante ne maa ngi lay bàyyi xel.
Day indi mbaam.
Comprendre nga?
Sawu mbaam.
Dama ne amul benn mbër boo xamante ne nii Marley mi ngi lay bàyyi xel. Barki Serigne Saliou Mbacké. Moom moo ko teree neex, mais Moussa Ndoye comme Zos lay wër moom, xam nga. Moussa Ndoye comme Zos lay wër moom. Ah, yéeme na.
Pare na, ubbi na portam pour ñëpp.
Non, ubbi na portam pour ñëpp, mais moom Zos la gën a soxla.
Da ngaa jàpp nekk ci
Xam nga sama combat ak Moussa Ndoye dara dàqu ko. Comprendre nga? Sama combat ak Ama Neex dara dàqu ko. Waaw, yaa ngi dégg.
Gis naa ko keroog, mais mi ngi ceetaan.
Waaw, mais c'est normal. Mais bu fekkente ne nii xam nga Moussa Ndoye fi ñu ko doon xaaree ak fi mu ñëw teeree tamit. Non, dañuy waxante dëgg rek. Yow da ngay gis ne Diène Kaïré ak Moussa Ndoye combat dàqu ko. Déglul rek, ñu yàgg koo wax Diène Kaïré pour mu war a bëreeg Diène Kaïré. Yaa ngi dégg? Mu dem ba si biir, yow sax yaa ko interrogé, yow nga ne ko mu ne la Zos laa soxla. Mais tamit.
Def choix.
Non, ban choix? Zos mbër la, champion la, def na fi lu nekk. Mais ku nekk ak sa temps. Comprendre nga? Diène Kaïré bi ñu ko proposé Zos dafa bañ. Yaa ngi dégg? Waaw, mais Moussa Ndoye pourquoi pas munul jël booy bëreeg ñoom? Lan la fi def? Waaw.
Moussa Ndoye ne léegi waa Yarax dañoo mobiliser, dañ ko ngemb de.
Waaw, mais loolu nangu nan, mais dama ne lan la def lu tax moom munul warul mën a bëreeg ñun? Moussa Ndoye mbër la comme ñun, mais defu fi lu tax mu war a mën a bañ a bëreeg ñun wala dara.
Moussa Ndoye nee na Zarko moom ak Zarko sax moo gën a neex.
Waaw, mais nangu naa bu ko neexee mu def loolu. Changé na, mais boole na si Zos ba tey de. Ba tey boole na si Zos ah.
Mais bu ñu joxoon avance su Zarko, yéen ñaar su ma juumul seen làmb kii na de. Yéen ñaar est-ce que bokkoo leen génération?
Moom moo ko teree neex de.
Mais sérieusement nag ak instant bi ci lancé bi mu nekk.
Zarko moo ko teree neex, dama ne la.
Mais ci lancé bi mu nekk nii.
Déggoo li ma la wax de, dama ne la. Zarko moo ko teree neex. Zarko yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax. Doomu Grand Yoff nga, mais doomu Alba baa ngi toog. Bu la neexee, ndax dégg naa la nga ne Marley noosukaay la, comprendre nga?
Moom noosukaay la.
Waaw, nee na ay booy Marley yooyu yëpp samay noosukaay la.
Añoo nga quoi, da ngay kii rek.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, man mbër bu nekk bu ko neexee bu ma solee yére mun na taxaw wax lu ko neex, mais bu ñu jàkkaarloo si biir géew di nga xam ne du ki ma doon waxal moo taxaw nii de.
Combat boobu bu taxawoon yow, est-ce que dina yàgg, dina yàgg?
Bu taxawee daal dinañ xeex, dinañ bëre, si moom lay des rek. Waaw, barke Sëñ Fallou, man par Zarko si moom la des.
Mbaam la yor.
Waaw, bopp mbaam la yor, mais yaayam da koo tere quoi.
Suñ jógee foofu du ma pare ak yow. Zarko mi ñu tudd léegi ak ki xamante ne moom mooy Ada Fass, CNG un an ferme la leen suspendre ci li nga xamante ni moom mooy mystique bi nga xamante ni heure ni nan la ko olof di waxee sax, temps bi ñu jël moom moo bari.
Mais dafa metti nag, comprendre nga? Parce que gis nga ñun ay xale lañ di liggéey. Zarko 1 million xaw ma 300 laa dégg lañ ko dagg. Ada Fass 750 000, man ñu dagg ma 510 000. Yaa ngi dégg? Ak xaw ma ñeneen ñen ñu daggaat, loolu dafa metti. Xaalis bi sax ñun ñoo ko mën a am, garaawul. Comprendre nga? Ndax ñun ñoo ko liggéey. Mais nga boole si aj mbër mi, comprendre nga? Te xam nga un an ferme Balla Gaye Boy Niang ñëw jël temps boo xamante ne kenn xamul ban temps la, nga jóge foofu ñëw rek ne bu ëppaletee 30 minutes, comprendre nga? Léegi niñ ko jàppee mooy une minute bu nekk 10 000 francs la. Bu 10 minutes yi jeexee, beneen une minute bu tegu maanaam day doon 20 000, xaw ma 40 000 daal. Dañ koy doubler quoi, yaa ngi dégg? Loolu sax garaawul, xaalis boobu ñun ñoo ko mën a liggéeyaat, ñoo ko mën a amaat.
Mais nag da ngeen koy liggéeyee dafa metti.
Waaw, moo tax ma ne la ñoo ko mën a liggéey, ñoo ko mën a amaat, mais ñoom niñ koy moo ñaaw. Ñun ay sénégalais lan. Xaalis boobu noonu dan naan dañ koy dagg si ministre bi la jëm, si lii la jëm, si lee la jëm. Loolu fu la neex nañ ko dugal, loolu ñoom la rek. Ñun ay taalibe Serigne Touba lan, def nañ ko addiyee barke Serigne Saliou. Loolu moo ñu metti. Déggoo ma ne xaalis bi def nañ ko addiyee, mais li leen aj moo ñu metti. Mais xaalis bi mettiwuñu ndax ñoo ko mën a amaat, te aj boobu day jeex, mais dadul yoon. Comprendre nga? Dañ koy wax ñoom pour waa CNG ñoom ñu dégg. Mos nañ ma interview ne ma Alioune Sarr dañoo bëgg mu jóge fi. Yaa ngi dégg? Léegi loo wax si loolu, ma ne leen man mu ma see wax dara. L'essentiel daal kii ñëw na def li Alioune Sarr def wala mu def li ko raw. Voilà, yow la woon. Ma ne la kii ñëw na def li Alioune Sarr def wala mu def lu ko raw. Mais làmb actuellement nii règlement yi dafa bari. Làmb gisatuñ ci suñu bopp ñun carrément, comme CNG bi ni mu doon doxee bu njëkk ak léegi. Règlement yi dafa bari trop trop trop. Yow mbër sax xam nga war a ñëw yëngal nga ne loolu du fi am. Comprendre nga? Ñëw bëgg a yàq làmb ji si yoo xamante ne nii kenn mënul comprendre. Waaw, ñaari mbër amatuñu droit daje te loolu dara neexal làmb. Yaa ngi dégg? Ñu ne léegi boo ëppalee 30 minutes rek dan lay aj. Loolu fuñ ko teg? Dañuy laaj rek loolu fuñ ko teg. Jël sa xaalis ba pare aj la, te li ci gën a métti mooy buñ la ajee ba pare sa xaalis buñ la war a joxaat dañ koy téyewaat. Waaw, non, bañu ñu convoqué moo Yàlla am beneen yàpp burul gejj. Bañu ñu ko ay convoqué de. Barki Sëriñ Bamba bañ ñu convoqué. Fi Yàlla rek a fi nekk. Nit ki nekkul ci benn affaire bi nga nekk rek fa nga yàgg. Non, doo fa yaakaare sa wërsëg kase de. Wërsëg fu ne lay jóge. Yàllaa yor ñëpp. Mais nañ xoolaat règlement yi niñ koy doxalee. Te xam ne ñun ay xale lañ. Comprendre nga? Zarko dafay liggéey. Europe la nekkoon. Comprendre nga? Dem ba benn instant mu sentiraat lamb ji ñëw. Kon yii nii bu ko gisaatee mën na demaat, keneen ku mel ni moom mën na dem. Ndax danaan waa Ada Fass fa laa jëm. Ada Fass nekk xale di liggéey, am fu mu toll, nekk yaakaaru làmb, Ndakaaru yëpp nekk si ginnaawam, nga ñëw téye xaalisam ne aj naa ko un an, dafa metti tamit. Comprendre nga? Nañu xoolaat li ñuy def bu baax. Xam nga ñun nag ay xale lañ, dañuy liggéey, li ñu war rek la ñuy def. Comprendre nga? Sàcc ñu, fenuñu, jëluñu yëfu jàmbur, ci suñu liggéey lañ nekk, kon nañ ci dawal yërmande. Oui.
Aman mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, wax dëgg Yàlla na rien à dire, duñ ci teg dara parce que message bi mu lancé am na solo. Parfois nag nit moom da ngay toll moment boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla wax dafa jot, ndax li leen dal moom dafa metti. Ada Fass encore une fois ak Zarko, CNG bi na waxtaan ak ñoom, bàyyi leen parce que lamb da leen soxla. Ada Fass xale la, ba mu pëlee yàggul, war a bëreeg ñoom Marley nii, bëgg bëreeg boo ñii nii. Xam nga Zarko tamit pareillement, am na combat yu bari yoo xamante ni gars yi bëgg nañ ko. CNG nañ si jàpp, surtout suñ père Bira Sène, moom nante la, moom xam na lu muy di wax. Gars yi, ah, li lañ leen indiloon Marley depuis bu mu bëree ba tey nag gisuñu sorteem. Tey nag ñu doxantu rek fekk ko Alba, waxtaan ak moom, di ko laaj lan mooy sa kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu bu mujj bi xanaa di santaat ñëpp. Xam nga di sant Lamine Naar bu baax a baax a baax. Lamine Naar Italie maa ngi koy sant, di sant Alsaan mbi mi moom it mi ngi Italie. Alu mi ngi bay Inter de Milan, Lamine Naar mi ngi Milan yi, comprendre nga? Maa ngi leen di sant bu baax, di sant Tafaya Douanier, di sant Baye As, di sant képp kuy bëggee Marley nag, supporteru Marley yëpp. Dëkkandoo yi tamit maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Dëkkandoo yi maa ngi leen di jégalu bu baax parce que li ñuy daj ci man gis naa ko ba pare tamit coono bi ñu leen di teg tamit xam nga metti na. Kon ñu ngi jégalu dëkkandoo yëpp, di gërëm suma doom Badara mi ngi ba Maroc fa laa nekkoon, comprendre nga? Di gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm waa Alba yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Modou, mooy président fans club bi moo bu Marley. Xam nga su ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp. Waaw, ku lim doo matal quoi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Sama doom réparé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, damay anniversaire mu nekk ci en pleine préparation combat, mu ñëw xam nga kon mu ko doon defee rek indi ma cadeau bu rëy rëy, di ko ñaanal Yàlla mooy Yàlla def ko champion, Yàlla def ko roi des arènes ci barke yonente bi nag. Ak mu dem nag Baraw mag ji, ah, ndax man mooy sama partenaire, kontaan naa ci moom. Ba réparé nga naan ma réparé du nii, dégg nga.
Non, garaawul, garaawul, amul problème.
Zarko na yow ñu bëre.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.